CNG bu bees bi, ki nga xamante ne ni moom mooy monsieur Sarr, ñu fal ko lamb jo, monsieur Sène du moins, monsieur Sène, ñu fal ko, jële fi ki nga xam ne moom mooy docteur Alioune Sarr. Yow, ban jàngat nga ci am ak ban yaakaar?
Félicite, remercier docteur Alioune Sarr ci passage am au CNG wala dans le CNG, parce que liggéey na liggéey bu am solo ci làmb. Di ko féliciter, di ko ñaanal sunu Borom defal ko jàmm, sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm équipe bi nga xamante ne ñoom la àndaloon di liggéey. Waaye di encourager monsieur Sène mi nga xamante ne mi ngi ñëw, parce que yor na loo xamante ne lu metti la, yor na loo xamante ne nii nit ñi amaana bokkuñu xalaat, du ñuy bokk tolluwaay ci milieu bi. Waaye moom, ak lu ci mën a am rek, ak nu mu mën a demee rek, na xam ne moom moo jiite. Te en ce moment aussi milieu bi dañ koo woo moom ci moment boo xamante ne dafa xaw a doy waar, dañ ko woo ci moment boo xam ne dafa xaw a métti. Liggéey, sérénité, concentration, bañ a tontu ak xalaat tuuti, lépp loo xamante ne nii rek mën nañ koo def ngir liggéey bi yokku, mën nañ ko def ngir làmb yokku, loolu la ñuy xaar. Équipe bu bees la, nañ indi yu bees ñu liggéey ci.
Merci beaucoup, wax nga ko. Mais tey jii, su amoon lenn loo xamante ne nii da nga ko koy dolli wala da nga ko koy ñaax pour nga xam ne moom moo gën a mën a jëmale li nga xam ne moom mooy làmb, sport bi nga xam ne ñoo ko moom, yow ban xalaat lay doon?
Yaakaar naa ne keroog bi ma ministre bi recevoir, loolu bokk na ci yi nga xamante ne waxtaanee woon nañ ko, ndax bu ñuy wax pour defaraat rek, dañuy génne problème yi pour trouver des solutions. J'avais dit au ministre que est-ce que moom il sait que wala il est au courant que y a des lutteurs qui paient pour lutter, qui donnent leur argent pour avoir un combat? Il y a des lutteurs qui le font. Y en a des yow ñoo xamante ne nii dañ leen di proposer quatre blocs wala deux blocs, nga jaay ko pour avoir un combat. Manager boo xamante ne nii day yor 200 mbër, day yor 20 mbër, te duñ bokk écurie. Deux fois, des fois deux mbërëm daje, mu jël kenn ki dénkaane ko. Dañoo soxla làmb dem ba professionnel, dem ba écurie bu nekk am manager boppam. Manager yi bañ a aakimoo xaalisu mbër yi, parce que da nga ci gis manager boo xamante ci benn journée dina ci am 5-10 %, te du yoon. Soyons professionnel, nañu yóbbu affaire bi ci niveau boo xamante ne nii nañu serein, nañu bëgg liggéey làmb ji avancé. Mais nag ci ñun ñu yor làmb ji, man waxuma ak ñi équipe bi soog a ñëw, ñi nga xam ñoom la ñu fekk si, ñoom la ñuy waxal. Dafa am équipe bu fi nekkoon, am nu mu doon liggéeyee. Nañu jéem a soppeeku, nañu jéem a xoolaat, xool ay méthodes yu bees, nañu jéem a xool naka la ñuy gën a yeru ngir làmb yegg ci niveau bi nga xamante ni moom la ñuy xaar. Parce que làmb, xale yi koy def dañoo bari. Y a plus de 3 8000 jeunes qui pratiquent la lutte, dafa bari, te ñooñu ñëpp seen yaay ak seen papa ñoom la ñu yaakaar. Kon ñi ngi ñaan ci barke Seydina Mohamed, làmb ji jaaree fii tax ci équipe bu bees bi, jaaree fi évoluer, jaaree fi émerger, comme ni ñu koy waxee ni Sénégal émergent lañu le président bëgg. Kon ñi ngi jaaree làmb ji, ñi ngi ñaan làmb ji jaaree fi émerger. Wax dëgg Yàlla, di waxaat acteuru làmb yi, soyons sereins et sérieux, ñu liggéey.